Voilà, donc gars yi, dama nekk ci yoon nag, waaye comme ni ngeen ko xamee toujours, urgence moom bu ñëwee ak fu mu ñu mën a fekk rek ak xarale yu bees yi ñu Yàlla baaxee, dañuy mën a ñëw anticiper ko au plus rapidement possible. Voilà, donc new ma woon sax nag tey ci mode combat, wax dëgg Yàlla, ndax gisoon naa gars yi kenn ku nekk di def wareefam. Waaye dama bëgg ngeen xam ne c'est un grand deal qui est entre Moussa Fall et Macky Sall ba léegi jëmale ci Ousmane Sonko ak ñoñoom. Déglu leen ma bu baax. Il est en train de donner quelque chose pour avoir quelque chose en retour, donc soyez très vigilants. C'est un grand deal qui est entre Moussa Fall. Waa Pastef laay waxal nag, ngeen bàyyi ma xel bu baax. Voilà, comme li may wax nit ñi toujours, je vous dis toujours que je ne suis pas d'un parti politique, je suis Ousmane Sonko nag. Ousmane Sonko rek laa gëm, gëwuma politicien sax faf man, ndax man du ma déglu politicien. Le deal qui est en train de se traiter entre Macky Sall ak Moussa Fall, deal bi gën a mag, le plus grand deal du siècle. Ñoom yaakaar nañ ne fi mu ne ñu ngi nax Ousmane Sonko, loolu la ñu gëm. Maa ngi leen di wax ngeen bàyyi ma xel. Le plus grand deal du siècle est en train de se tourner entre Moussa Fall et Macky Sall. Ñu ngi déggoo bu baax a baax, 5-5, te ñu ngi mel ni suukar ak lem. Ku leen bëgg a gëmloo wala nelawloo neexoo wuñu, waaw, réeroo nañu, Moussa Fall jaar na gauche, Macky Sall jaar na droite, du dëgg, c'est pas vrai. Ñu ngi déggoo bu baax, te li ñu nekk di def nii yëpp, di tourner film yi, ñu ngi doxal deal. Voilà, bàyyi leen loolu xel. Du pour zéro ngeen gis Khalifa Sall mel ni kuy jooy fële, Barthélémy Dias mel ni kuy jooy fële, waa PDS mel ni kuy tuit di xalangu. C'est parce que ñu ngi préparer deal. Mais ñun dañuy alerter toujours pour lépp lu ñu préparer rek, ñun ñu anticiper ko. Bàyyi leen loolu xel. Voilà, sénégalais nag dafa gaaw a ne, dafa gaaw a fu naka laa ko mën a tuddee. Voilà, da ngeen sentimental wala seen xol yi di gaaw a tooy wala nit mën a gaaw a dugg seen biir xel yi. Ba léegi benn objectif la ñu am, mooy éliminer Ousmane Sonko. Bàyyi leen loolu xel. Ba léegi ku leen ne voilà, Macky Sall léegi xolam wàcc na, giif na, voilà, dafa bëgg a jël rek lengey daal di ko paas Ousmane Sonko, ye lekk ngeen tàngal te yéen a ngi nelaw. Bu ñu nelaw de, ils sont en train d'anticiper le plus grand deal du siècle, parce que jéem nañu jaar Sonko fu ne, mënuñu koo dab. Jéem nañ ko jaar fu ne, mënuñoo dal ci kawam. Donc yeewu leen. Voilà, déglu leen bu baax, ngeen yeewu. Ne faites pas des erreurs. Macky Sall musul gëm Ousmane Sonko. Macky Sall masul gëm kuy Ousmane Sonko, masul turam sax mënu koo tudd. Donc pour bu leen juum, dama leen xam li tax ma anticiper lii, ma génnee ko. Amaana ñoom dinañu dégg, dinañu xam am na lu ñu waxtaane Macky Sall ak Moussa Fall. Fii laa mën a yem. Macky Sall ak Moussa Fall ñu ngi ci deal bu mag contre Ousmane Sonko. Ku fi toog yaakaar ne déggoowuñu, waxtaanuñu, defuñu dara, waaw, vraiment Macky Sall ñëpp dañ ko mere, lépp li ngeen di gis ni yëpp c'est des films. Nitam yi génn di kaas, waaw, bett nañu, waaw, génnee na lépp, deal la, ay deal la. Bàyyi leen ko xel. Sénégalais, yeewu leen, yeewu leen. Dégg nga, dama leen ne yeewu leen, na ñëpp yeewu, na ñëpp yeewu. Wax bu mat nag dofa ko moom, wax bu mat dof yee ko moom. Yeewu leen bu baax, vigilance. Ci ay deal lañu nekk. Ñi ay deal kat lañu, xamuñu lu dul deal. Li ngeen gis ni yëpp c'est des films. Macky Sall kenn xamewu ko def lu baax te yem ci def lu baax. Macky du boobu Macky Sall. Léegi nag sénégalais yi, soyez vigilants et restons vigilants et restons constants. Bàyyi leen loolu xel, surtout restons constants. Ku yaakaar ne Macky Sall a changé, ndeysaan, malaaka ko feeñu, waaw, billaay, dafa baax rek, Macky dellu na ginnaaw. Non, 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 delluwul ginnaaw, bàyyiwul, dafa nekk di essayer waat beneen deal. Fi mu toll nii, moom ak Moussa Fall, ils se sont bien entendus.
Déggoo nañu bu baax. Lii ngeen gis ñuy dof dof lu di def nii yépp, ay film la. Donc soyez vigilants. Ma wax leen ko, don't let your guards down. Waa Pastef, yéen ñiy waxtaan ak président fi mu nekk, ci condition yi mu nekk, ci situation bi mu ne, bàyyi leen xel ne suñu mbokk yi ci ay deal la ñu ne. Gëmuñu dara ci li ñuy def. Fii laa mën a yem nag, incha Allahu rabbi, ba ca kanam. Leneen lu ci feeñaat, dinañu ñëwaat encore ñu leeralaat leen ko. Dara nekkuñu ko di def ci lu baax. Ma wax leen ko, ku yaakaar ne ñu ngi bàyyi Sénégalais yi, waaw vraiment Ngoone Saliou génn, waaw diw génn, vraiment Hannibal Djim bàyyi na ñëpp, ñooñu musuñu leen yitteel. Kenn nit moo leen yitteel, mooy le président Ousmane Sonko. Te ba léegi fu mu ne, mi ngi seen loxo. Ba léegi ana Ousmane Sonko? Mi ngi seen loxo. Ba léegi ana Bassirou Diomaye? Mi ngi seen loxo. Liñ leen di gëmloo, nee nañu Ousmane Sonko waaw génnal, mu ne déedéet, du ma génnagum. Loolu yëpp d'accord, neex na ci ay nopp, loolu amul. Ousmane Sonko daanaka moom chaque jour loolu la leen di wax. Daf leen ne moom amul dara, kenn dara lu muy wax ak nit do budul boroom dafa def liggéeyam, def leen seen liggéey. Moom amul dara lu mu wax ak nit, waaye xam leen ne ñu ngi nas di nocc, di nas di nocc, ñu ngi nas deal. Donc yeewu leen et restez vigilant. Voilà gars yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Lépp lu ci bees rek dinañu ñëwaat indilaat leen ko, waaye restez vigilant que Moussa Fall ak Macky Sall ñu ngi ci deal bu mag encore contre le président Ousmane Sonko ak ñoñom. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.